Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina Muhammadin imaamil xayr wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi liqaahu wa jiwaarahu duuna sayr.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad mi sangub ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, wala sunu téere bi di Miftaaxu Saada fi salaati ala xayri saada, boo ci wax baax na. Moom lañ fas yéene, ci lañ nekk fan yëpp di jël ay salaatu di ko saraax. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif, te wax nañ leen ne buntu alif 86 tur nekk na ca tolloog allahu waduudu. Noo ngi woon ak yéen démb ci allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammad alif lam mim saat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa suqni bi jaahi ma lahu min nafaat. Tey noo ngi ak yéen ci salaatu gi ci topp, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin imaamil xayri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi liqaahu wa jiwaarahu duna sayri. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa mi nga xam ne mooy xorrata ayunina, danañ ci ñëw, mooy imaamul xayri. Na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak saxaabaam, te wër sëgale ma ci barkeem, ma dajeek moom, dëkk ak moom ci lu ab dox. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamul xayri, moo lépp lu baax rek moo ci njiit, lépp lu baax rek moo ne ca some ba di ko ci roy. Te xam nga yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bu yowmal xiyaam nit ñëpp ci seen kenn ku ne seen njiit dañ leen wooye. Am na ñoo xam ne ay bi nabiyihim, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, nga xam ne moom mooy ki ñuy roy ci lu baax, mooy imaamul xayri. Lépp lu baax rek kañ cay roy mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ñuy roy ci moom, mooy delluwaay ba ci lépp lu baax. Yonent bi nee na bu yowmal xiyaame, isaa kaana yowmul qiyaamati kuntu imaamu nabiina wa xatibihim. Bu yowmal xiyaame man maay njiital yonent yi, maay ki leen di ràmm. Bu dee ci riwaaye Ahmad, kuntu imaamu naas lay wax, man maay njiital nit ñi. Kon ba tey it boo demee ci Shifa da nga dégg mu ne keroog ba ma rañaane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ci benn pale boo xam ne nii jamaa la fees dell ak leer, ñu jox ko fa ñetti mbir. Ñu ne ko yow yaay sayyidul mursalin, waaye yaay imaamul muttaqiin, yaay xaidul xulul muhajjalin.
Ñi ragal Yàlla ñëpp yaay seen njiit. Mooy sayyidul mursalin, mooy sangub, mooy sayyidul muslimin, mooy sangub jullit ñëpp, mooy njiital ñi ragal Yàlla ñëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mbooleem lu baax rek moom lañ cay roy, mbooleem lu baax rek moom moo ca nekk ca kanam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp lu baax rek, lépp luy lu yiw rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo cay royukaay. Waaye xoolal sëñ bi li mu indi ci salaatu tey gi: allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa xurrata ayunina. Yonent bi mooy sunu xurrata ayun, kinaaya rek ci mbégte. Yonent bi mooy sunu mbégte, mooy sunu contentement, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga ki nga bég ci moom bay jooy, jooy ronkoñ day sedd, moo tax ñu ne xuratul ayni. Bu dee ronkoñu njàqare day nugg wala day tàng. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu mbégte, ni ko nit ñi waxee, moom la ñuy bége. Kon wa xuratu ayunina mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi moom la ñuy bége. Xuratu ayun wala xuratul ayn mooy mbégte mi nit ki di am ci bakkanam ak ci ruuxam bu jàkkaarloog li mu bëgg, li mu kontaan ci moom. Su amee li mu bëgg, ameel gu mat sëkk, nga xam ne dootul xool ci leneen lu moom. Kon sëñ bi neen dootuñu xool keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xuratu ayunina ñi ngi koy wax bu nit ki amee lu sedd xolam, lu mu kontaan, lu bëtam ne neex bëtam. Wax naa boo bëggee ci dara bay jooy, sa ronkoñ yooyu day sedd. Bu dee nag ay problème la wala jooyu naqar, day tàng. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñuy jooyloo jooyu mbégte yoo xam ne ni sunu ronkañ yi bët yi day sedd, mooy ki ñuy bége. Loolu sëñ bi wax, mooy ki nga xam ne mooy sunu mbégte, mooy sunu contentement. Kon gis nga sëñ bi fii da cee wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek moom lay bége, bëtam jégguwul feneen, jégguwul jëm ci keneen ku dul moom. Waaw, mooy xelam mu teey, xelam xolam bu sedd, xelam mu dal, mooy yonent bi sallallahu mooy sunu xol mu teey. Kon xuratul ayni wala xuratul ayni mooy yonent bi, mooy sunu dalu xol, mooy sunu mbégte, moom lañuy bëggee, moom lañu gën a bëgg. Yëpp baatul xuratul ayni gi da ciy ñëw. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ni ko sëñ bi waxee fii: allahumma salli ala sayyidina mawlana wa qurrati a'yunina. Dañ ci gisee ne yonent bi rek moo fees bëtam, yonent bi rek lay bëggee, yonent bi rek mooy mbégteem, yonent bi rek mooy sunu contentement, yonent bi rek lañu sopp bay jooy jooy mbégte yoo xam ne ni day sedd. Allahu akbar. Kooku mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina Muhammadin imaamul xayri. Daan na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye nang ma wërsëgale ci barkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ma dajeeg moom, ma dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi moom man nee na daje googu ak yonent bi, bi mu ko ñaanee rek Daanaka ginnaaw bi mu defee xidma gi rek ci la dajeek yonent bi nag ci ihtikaaf bi mu doon def ci jàkkay Daarul Xuduus, te gisa fa ak yonent bi ak waa ahlu Badr, ñu dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàqsatan laa manaaman, du ay gént, du ay jeneer, waaye gis gu wér yonent bi ñëw. Ci la ko yonent bi waxoon sax ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg am fan 40 at, te xut bu samaan duñ ko fal ku amul 40 at, waaye yow dama lay taxañal 3 weer yooyu ñu fal la tey xut bu samaan. Sëñ bi ne ko loolu baax na lool, waaye li ma bëgg mooy bokk ci ñii la dar te mooy waa ahlu Badr. Kon liqa ahoo mi nga noonu, moom teel na am lool, liqa ahoo teel na am lool. Moo tax sëñ bi lim bëggoon keroog ba mu génnee Mbàkke Baari di dem ci tukki bi la ko am. Keroog Jeewal la waa ahlu Badrin ñëw fekk sëñ Tuubaa foofu ca Jeewal ci ndigalu suñ boroom, suñ boroom waxanteeg waa ahlu Badrin. Loolu ku dem ci Minahul Miski da nga ko fekk ne waa ahlu Badrin kii kat sama jaam la, di liggéeyaa kon sama yonante, sama soppe, ay noonam ñoo ko génne, waaye seede leen ne bis ni ko tey def naa ko mu bokk ci yéen waa ahlu Badrin. Waa ahlu Badrin ne yow sun borom nag ñu seedal ne xabil naa waradi naa, ñun nangu nañ, gërëm nañ kii bokk ci ñun, te Yàlla nag ñu seedal ne képp ko nar ci moom safaan ba, ñun waa ahlu Badrin ñoo lay gàccaal. Allahu akbar. Moo tax keroog ca Jeewal la sëñ bi am lam bëggoon, lam doon wut ci yonent bi ci jàkk itikaaf, la ci topp yépp bu ñaa la bénéfice la. Moo tax rek ba mu jógee foofu rek mu ne asiru maxal abraari xiina asiru wasanal hida ani hunaka asiru. Abraar yooyu muy junj, maa ngi dox ànd ak ñu baax ñooñu, abraar yooyu mooy waa ahlu Badrin. Allahu akbar, mooy waa ahlu Badrin. Tax ca samedi boobu rek bi mu génnee samedi 10 août 1895 rek, samedi 18 fan ci safar rek la sëñ bi am loolu, bokk ci waa ahlu Badrin. Kon war suqoni bi jaahi liqa ahu googu moom bi ko sëñ bi bindee rek daanaka ci la daal di am. Takat sëñ bi bi mu bind xidma ba noppi ci la junj yoonu géej gi. Sëñ Basiiru wax na ko ci Minal Baax Xadim, nee na sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko xidma mooy yoonu géej gi, sun borom da koo nangul, muy ni'matun fi tay niqmatin. Allahu akbar. Moo tax bi may woyaat xidma ca Kubra, nga xam ne xidma la woyaat, tuddee ko Muqaddamatul Kubra fi salaati ala busra, mu indi fa lool daan min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadihi al muqaddama, bokk na ci saw sama tumuranke ci géej gi barkeb muqaddama bii. Kon Muqaddamatul Kubra moom la sëñ bi woyaat, muy xidma la sëñ bi woyaat, tuddee ko Muqaddamatul Kubra fi salaati ala al busra. Moo tax mu wax loola foofu war suqone bi jaaxi li xaaxu. Kon mi ngi noonu. Wa jiwaarahu nag moom am na ko bu gaaw a gaaw ci asiru rek. Te xam nga asiru ma ngi ko tàmbalee Ndar, waaye ci biir géej gi nag avant ñuy àgg Gabon la ko àggale. Moo tax mi ngi koy wax naan xaatabtuhu fil bahri waaw uxaatibuhu bil mathi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru. Uxaatibuhu, maa ngi waxanteeg moom yonante bi, bil mathi ci di ko tagg, wa huwa te moom yonante bi bi taybatin mi ngi ci Tayba, te Tayba mooy Madina, waaye wa inni lahu jaarun hunaka yasuuru. Man Sëñ Tuubaa nag dëkkandoom laa foofu moom yonante bi sallallahu bu ñuy bu koy siyaare. Kon gis nga dëkkandoo googu mu ñaan tamit ba mu la taa àgg Gabon am na ko def mujaawara ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax xidma lu doy waar la, xidma lu doy waar la. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu fees dell la. Sëñ Tuubaa war na ci yonent bi rek moo fees bëtam, yonent bi rek moo sedd xolam. Waaw, yonent bi rek bëtam munta gis lu dàq yonent bi, bëtam mun ko munta gis lu ko gënal yonent bi, lu ko dàqal yonent bi. Waaw, bëtam yonent bi mooy xuratu a'yunina, mooy sunu teeyu xel, mooy sunu mbégtem xol. Waaye moom mooy ki nga xam ne moom la ñu sopp bay jooy jooy ronqañ yu sedd yoo xam ne day sedd guy, moom la ñuy bëggee moom yonent bi mooy xuratu a'yunina.
Kon gis nga fii sëñ bi ni mu ci wane cofeel ak yonante bi, waaye ni mu ci wane soriwaayu jëmuwaayam, di ñaan dajeeg yonante bi, waaye di ñaan dëkk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Te yooyu yëpp sun borom may na ko ko, dem na ba taqoog yonante bi nga xam ne dootuñu taqali ko ba faw. Allahu akbar. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Imaamul xayri, valeur numéro gam mooy 4419, 4419. 21 moo la, 102 araf la. Gis nga boo jëlee 102 yii, boo ko multiplier par 43, lu mu la jox? Boo ci yokkee 33 te mooy xaaju Allahu, moo la jox 4419. Kon 102 araf yi mu doon rek mën nga cee def istixraaj ci salaatu gi. 102 araf la tolloog amin, nga multiplier ko par 43, lu mu la jox boo ci yokkee 33 rek moo lay jox 4419 di valeur numéro go salaatu imaamul xayri. Wala boo jëlee 102 plus 21 baat yi mu doon, 102 mooy arafe, moo lay jox 123. Boo ko multiplier par 35 moo la jox lu mu la jox boo ci yokkee 114 di jaamixu di limu saaru alxaani, moo la jox 4419. Kon limu baat yi ak limu xaraf yi mën nga cee génnee istixraaju salaatu gi. Gis nga Muhammad imaamil xayri moom itam mi ngi noonu, salaatu gu neex la. Kon daal yow yonent bi sallallahu mooy imaamul xayri, loolu Sëñ Tuubaa wax, mooy jiite nit ñëpp, mooy seen njiit ci lépp luy lu baax, lépp luy bonor, lépp luy taxe, lépp luy xéewal, lépp luy noflaay. Yonent bi mooy njiitu nit ñi ci loola. Lam cay def keneen du ko ci def, kenn du ko ca wutu. Mooy jiite nit ñi, jëmaleen ci bonheur, jëmaleen ci lu baax, jëmaleen ci ak yiw, jëmaleen ci taxe, jëmaleen ci noflaay, jëmaleen ci xéewal. Kooku mooy imaamul xayri moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar, mooy imaamul xayri moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mboolem lu baax rek moo cay royukaay, mboolem lu baax rek moo nekk ci sama ba, ñëpp topp ci ginnaawam, mu nekk njiit la, nekk imaam ba. Moo tax ci salaatu yi di ñëw da nga gis yi ñu jëm nii, da nga gis sëñ bi di indiwaat baatub imaam gi. Yaakaar naa ñeent salaatu yu topp ci salaatu yi yëpp baatub imaam dana ci am. Tey ñu ngi ci imaamul xayri, danañ ñëw ci imaamu rusuli, dana ñëw ci imaamul muttaqin muy ñett, dana ñëw ci imaamul nabiyin, dana ñëw ci muhammadul imaam tuukur. Loolu yëpp day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ca sama ba, lu mu mën a doon moo ne ca kaw, moo cay royukaay ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp lu baax rek moo cay njiit, lépp lu baax rek moo cay royuwaay ba, moo cay référence ba. Ci moom la ñëpp jàngee baax, ci moom la ñëpp jàngee yiw, ci moom la ñëpp jàngee lépp rek. Imaamul xayri nag boo ko adadee moo la jox 923. Gis nga boo jëlee baatub ahad mi Yàlla mi kenn, ahad tamit ci turu yonent bi la, weesu na fii ak ñun. Boo jëlee tur woowu ahad nga multiplier ko ci alif lam mim, alif lam mim ci turu yonent bi la. Yaakaar naa téere bi indi na ko, danañ ci ñëw. Kon ñaari turu yonent bi ahad ak alif lam mim, boo jëlee ahad multiplié par 71, ahad 13 la, moo la jox 923. Kon gis nga imaamul xayri génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee Muhammad imaamul xayri moom itam 1015 la, loolu mooy muhayminu 145 multiplié par 7 moo lay jox Muhammad imaamul xayri. Salaatu gi ku ko sikkar am na lim bopp, ku ko ci sikkar man ngaa dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man nga am la yellook yow ci jiwaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Salaatu gi Bokk na ci li tax xidma gaaw ci dajeeg nit ki dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ko ci lu dul ay nelaw. Daa bokk ci jaglay xidma mooy day yombal gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Moom xidma xam naa koo xam ne nii bi mu tarbiyaa xasida gi xidma salaatu gu ci nekk mu def ko 10 000 fois, 10,000 yoon. Bi mu àggalee ci la gis yonent bi yàq satan laa manaaman, mu ànd ak xulafaul arbaha, Abubakar, Omar, Usman, Aliyu. Nee na dafa tëdd ci néegam rek, nekk ak soxnaam feebar, soxna si génn. Nee na am lu doon wax ak man, lu doon wax ak moom ci tàkkusaan, di ko limal waliw yi nekk Tuubaa, di waliw la, di waliw la. Waaye bi soxna si génnee ne kàccet bunt bi, la doon wax ak moom defaru, ne ko defarul, yonent bi sa soppe mi ngi ñëw, nee na dalay seet si, ndax li dal xaritam bi feer bi loolu dafa xaw a kii ci moom. Nee na moom muy xool buntu néeg bi, jàpp ne yonent bi ci buntu néeg bi lay jaar. Nee na miir bi féete sowwu na tafeet ubbeeku, waaw, mu dugg si doon lumière, juróomi lumière ba ci gën a leer ne ci digg bi. Wax naa ak moom sax, tudd turam, ne ko yaa diw, ne ko ubasiru ko bi nangam ak nangam. Allahu akbar. Te kooko loola xidma moo ko may, ndax salaatu gune ci xidma la def 10 000 fois. Nga xam ne salaatu gi sax defaal na ko 10 fois, 10 000 fois. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa xurata ahyunina Muhammadin imami alxayri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi liqaahu wa jiwaaruhu duna sayri. Képp ko gis bëgg a gis yonent bi, na nga ko sikkar 124 000. Ko bëgg a gis yonent bi ci lu lay nelaw, na ngay sikkar salaatu gi 124 000. Kum neexit nga di ko sikkar 21 fois, ndax yaa ngi ñaan kat Yàlla wërsëgale nga dajeek yonent bi. Te ñaari ñaan bu ko ñaari salaatu xam ne bi seqee, ñaan googu day nangu. Kum neex nga di ko sikkar 102 fois, tolloog amin. Ay xarafam wax naa la amin la. Kum neexit nga di ko sikkar 4419. Xidma beneen téere la. Waaw, xidma beneen téere la. Luy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kuy jàng xidma da ngay jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, jegeg zahir ak jegeg baatin. Moo tax xidma moom beneen mbir la. Yàlla nañ Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu indil muqaddamatul xidma ba nit ñi man cee jariñoo gi jëriñ. Xidma beneen mbir la. Xidma ci sirul mosoon la bokk. Waaw, nit dana jàpp xidma ba àgg ci sun borom defal ko sirul mosoon, nga xam ne li weesoog li teew ak li ñëw ak yépp ñooy yem fa moom. Yàlla nañ boole, Yàlla nañ bokk ci borom ci ñi sun borom di cërale loolu ñu am sirul mosoon. Kon mbokk yi, maa ngi bëgg a guddal, waaye mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه لأمته نصيحا.